Ndaw ñi dem ba mel ne dañoo xamatul fu ñu jëm. Bakkan ni mu fooree, njureel ni mu mettee, xale yépp rëgatu jóg di jël ay gaal di dugg ci géej, ñu ci bari di ci ñàkk seen bakkan. Mbokk yi, kooku war naa tiital képp kuy nit. Ñu ñaan kilifa yi, ñi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji, moo xam ay xalif généraux lañu, ilimaan yi, borom daara yi, parents yi, rawatina ñi nga xam ne nguur ci seen loxo la ko Yàlla teg ñuy doxal, ñu bokk daje waxtaan naka la ñuy dimbalee xale yi ba seen xel dal, ba ñu toog ci réew mi, dootuñu génn biir Sénégal. Ñaanal leen ba teraanga bu ñuy am ñu am ko ci biir réew mi, te moytandiku gaal yi nga xam ne gis nañ li ci xew bu yàggul Mbuur, nangami bakkan ak benn bakkan ni mu fooree. Yàlla ne ku dundal benn bakkan dafa mel ne dundal nga àdduna bi yëpp, ku faat benn bakkan dafa mel ne faat nga àdduna bi yëpp. Ñaata bakkan ñoo ci génn àdduna? Sëriñ bi nee na loolu lu jar a seet la, mbokk yi, lu jar a lu tiitlu la, lu jar a bàyyi xel la. Naka la ñuy waxtaanee ak xale yi, naka lañ leen di wutali ay solution ba ñu toog ci biir Sénégal, seen xel dootul nekk mukk ci jël gaal di dem bitim réew di ñàkk seen bakkan ci géej gi. Sëriñ bi nee na itam phénomène yi am ci jamono, nee na mi ngi jaale ñi nga xam ne jot nañ ci dem, Yàlla na leen Yàlla yërëm, di masawu seeni waajur, waaye di ñaan xale yi, ay doomam lañu, ay sëtam lañu, ay soppeem lañu. Mi ngi leen di tàllal loxo di leen ñaan ñu bañ a yàkkam ci àdduna, ñu toog waxtaan, solution du ñàkk. Lu problème rëy rëy ci àdduna, solution mën naa am. Ñu waxtaane ko ba solution am, moo gën vraiment vague yi dem ñu ci ñàkk suñuy doom yoo xam ne ñoom ñooy yaakaaru réew mi, ñooy keno yi nga xam ne ci ñoom la réew mi yaakaar pour développement am, émergence mën a am.